Ah, mbuusu xale bu ñu sol yàpp mag la rek.
Gone gu jommi la rek.
Est-ce que atteindre ko mystiquement aussi, Bamba?
Ah, baax na.
parce que lii nii c'est trop.
Ah waaye bàyyi ma man parce que loolu mystique Ba pare nee na relation amu ci, nobante amu ci, dara namu ci, dara amu ci.
Gone gu jommi la rek. Gone gu jommi moom mën na lu ne. Ngom Allez-y.
Jommi rek.
Xam naa bu ko doomam defoon da koy rey.
Waaw, Bamba, man de
Gone gu jommi la rek, allez-y.
Waaw, man de Bamba, damay li may wax rek mooy daal nan xale yi. Parents yi nañuy gën a sàmm xale yi te téye leen.
Waaw, dëgg la.
Parce que Bamba, am na foo xam ne boo fa dugalee mag sax, lu mu amati jox la ko, waxuma la gone gu xamagul dara. Fii bari na fi mag ñoo xam ne détourné nañ seen i compte, ñii daane seen i société, ñii daane lan aman lépp te jigéen a ko lekk. Te it dara la leen a jommal dong mu jaaxal leen. Saa yuñ namee loola dem fa. Waxuma leen nag xale su ndaw soo xam ne xamagul àddina. Te it gone yi fi ne nii, am na gone yoo xam ne nii ku leen njëkk a xamal àddina dañuy yaakaar ne àddina ci yow leen. Ku leen njëkk a xamal àddina dañuy yaakaar ne àddina ci yow leen. Lu ñu amati andil la ko, mën nañoo dem sax bay leb mbala dara di la ko andil. Kooku nag bu tiimee alali bàyyi mu mat, saa yu la nammatee day yaakaar ne yoon moom jaaran fa lay jaaraat rek pour indil la ko. Loolu rek la. Te gone yu jigéen yi, man li may wax nii walaa bal na ci ñu bari, waxuma kii rek, mais xale yi dañoo doy waar. Mag day ñëw sax ñu jommal la, jaaxal la, waxuma la xale suy door a fer. Wax dëgg Yàlla.
Ngom yàgg nañ ko jommal.
Xale day mag day ñëw.
Waaw, mag yàgg na Jaay ay këram ak yooyu noonu.
ñu jommal la. Bamba, yow xam nga ne am na fi société yu bari dañoo daanu. Directeur yi ñu jàpp leen, tëj leen, leneen ak leneen, te ña leen daani ay jigéen lañ. Te lenn kese la mooy dañ leen a dugal foo xam ne nii lan xam jàpp nañ ne fii kese la, parce que ca nañuy nekkee ak ñoom la. Rawatina nag xale soo xam ne nii xamagul àddina, gis na la, faana la, wala bëgg na la, wala nob na la, wala dara. Amaanaa bu dee ci yow la njëkk a xamee àddina, moom day yaakaar ne àddina fii la ne. Lu embouteillage bi xat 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 dina buuxante, parce que day jàpp ne fii daal fa la àddina nekk. Loolu moom bokk na ci li tax tey jii xale bi lu mu liggéey dem versé ji ko. Heureusement nag bi papaam dooree xam, mais da doon xëy rek papaam daanu. Da doon xëy rek papaam daanu.
Papa ji tamit
Entreprise bee fay.
Te gis nga tey jii moom mi moo siiw de, mais wóor na Yàlla bari na ci ñoo xam ne ay victime lañ. Ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Waaw, mais nag lii moom yaakaar naa ne su dëkkee mbaraan gi moom lee mu jeex. Gii mbaraan moom mujj na métti lool. Ak lu mën a xew nag, jël góor kidnappé ko muy liggéey di la jox ak loo ko santaase, mais lan moo xew? Dañ koo filmé wala lan la? Lan mooy problème bi?
Yàlla.
Lan la?
Yàgg nañ ko kidnappé kii.
Ah non, man kenn du ma kidnappé, man
Waaw, li ngay wax am na solo, bàyyi ko mu développé maa xam c'est important.
Maanaam Bamba, xalaata rek.
Waaw.
Maanaam lan moo war a tax tey jii xale bi dund lii muy dund? Maanaam fan lañ ko dugal? Lan lañ ko won? Lan mooy problème bi? Parce que nag wax dëgg Yàlla, bu doon ne lu normal la rek, duñ ko dëkkee na ko indil jox nu mbaanu boole la. Lan maanaam lan lañ ko filmé, ci yan action?
Lan lañ ko war a boole, waaw.
Maanaam lan dañoo am ci moom dara? Xam nga léeg-léeg ngay gis sax nit di la tooñ la yow xanaa dangaa yor samay dangaa yor samay lomotif. Ndax dañoo yor ay lomotifam wala dañoo yor leneen ak leneen ak lan moo tax xale bi di jël alal ji rek dem di leen ko yóbbul? Yóbbuwoo 100 000, million ngay tegale di yóbbu ay million, mais lan la tegal? Lan moo xew?
C'est trop.
Dëgg Yàlla.
Jënd oto lépp nga def ko oto bu bees tax.
Xale yi dañoo teel a sob.
Am na mag ñum dala.
Waaw, xam nga ka koy def mag ña, bu ko defee gone du jig gone ga.
Am nay paayum dal bi laay.
Barki Rasulaay, bari na fi paa yoo xam ne nii entreprise yeen yor la tax mu daanu, ay jigéen a leen daan.
Waaw.
Ci di leen daggal ay billet avion, di leen fayal ay hôtel ak di leen neexal.
Ak ci chantage yi.
Ak ci chantage. Ah, barke barke la de. Barke barke la.
Yóbbu Dubaï.
Da ngay day loxoy Kajoor day weesaloo. Jongo ma jiikat sëñ bi nag mayuñu kenn dara, loxoy Kajoor la rek day weesaloo, rokki mi rokkaan. Léegi nag yow boo dee gone te jàpp nga ne lii noonu fi ne xale bi amaanaa mu jàpp ne lii mooy dëgg, jàpp na ne fi ne loola mu doon def loola war a am parce que day door a dugg ci àddina, te fekk warul demee noonu. Bari na fi parents yoo xam ne nii seen doom yóbbu na seen alal. Xam nga Bamba, ki dem ba maye oto, su jekkoon kayitu kër gi nàccal doog fa ba. Ki mayee oto dig la 19 millions, bu fi soxla waatan kër mën na laa jox kayitu kër. Xale yi nañ teel a réglé. Am na loolu du yëfi gone, da ngay mag mesure comprendre àddina door cee dugg.
Soog cee dugg, waaw.
Soo ci teelee dugg de yàq sa àddina.
Dëgg la, surtout.
Mook dorog bi yam de.
Moo raw dorog.
Barke Rasulaay, moo raw dorog. Dañ ne dorog miira ca ne, waaye léegi miira ca ne.
Bilaay, moo raw dorog. Miir me yàggul rek.
Miir mee yàggul rek, bu yàggan musiba, bu yàggan musiba.
Ma ne ko mbir mi daal yéeme na ci xaritoo dong.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla Ngom, lu am solo nga wax ci xaritoo dong. Loolu daal nekk na loo xam ne vraiment.
Ngoone sax sa xarit du la santaas, sa xarit du la santaas ngoone.
Déedéet.
Sa xarit du la santaas, sa fans sa fans tamit du la santaas.
Santage kay moom mënu
Maanaam man dama bëgg a xam liñ naa ko dinañ la boole, maanaam boole gi mooy lan la? Ab vidéo la?
Non, wax ko Papa, wax ko papa.
Wala lan la? Waaw, dinañ ko wax sa papa.
Mooy boole bi ak ñeneen xale góor yi koy
dinañ la boole kay.
Dinañ wax sa papa ne la temps ngay jox.
santage.
Yaay jox bébé Rema, loolu lañ ko wax.
Yaay jox bébé Rema xaalis.
Mu ne leen xaar leen, naa leen jox.
Daa leen jox yéen tamit. C'est ça, c'était ça. Bébé Rema moom moo tëgg loolu d'après information moo leen.
Bébé Rema moom kenn waru ko wax bébé kay, xale bu góor bi kay war na ko jox, waaye kii kay Rema la.
Xam naa surnom am la rek. Man na dama jàpp
Man nag xale bi, voilà, foofu nag naa ci dolli tuuti. Man xale bi ku ma bett la. Moom Rema mii. Wallaay damaa bett lool.
Maanaam man jàpp moon ne dina nekk ci yooyu daal.
Dëgg la de.
Waaw, dëgg Yàlla, man yaakaar naa ne moom ak lim ne moom lay incarné, ñi muy àndal, jàpp naa ne su gisee yenn yi sax moom da ko war a moytu. Wala jël nit ba gis nga Bamba, ñun nag ñoo bëgg ay le mot influenceur, mais léeg-léeg tamit man dama naan ñii kan lañ influencé?
Influencé wuñ kenn.
Kan lañ influencé tamit? Parce que influenceur da nga war a am xalaat bu rafet, am jikko ju rafet. Mais nit bàyyam di liggéey di ko jox, yow ngay noggutu xale bi lu mu liggéey delloo la. Bamba, loolu di jikko ju baax.
Xale bu ndaw napp ko.
Fi ne bébé Rema nii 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 nii, wala sax du bébé moom Rema moomu tey bis boo déggee ne maye nañ ko wala ñu ngi koy waaj a maye tey ji, ku mel ne man lu may laaj bu ne ma kanam ma ne ah mooy ki doon jël xaalisu booy ba, parce que noonu nga koy mën a xàmme. Parce que man ci lii dëgg-dëgg ci laa door a xalaat ma nekkoon kii dafa doon joué lii muy joué ñoom Latso di reetaan loo nit ñi, waaye moom mu ngi jooyloo bàyyi jàmbur. Waaw, mu ngi doon jooyloo bàyyi jàmbur.
Freiné sa carrière. Kenn dootu ko seetaanati ah.
Est-ce que sax ci xale bi la ko tàmbalee?
Waaw, est-ce que daanewul ay mag soog a ñëw ci
Ak xale bi tamit est-ce que moom rek Rema rek la jox?
Gis nga xale bi yow, Rema gis nga ko yow. Gis nga Rema bu baax.
Sëñ Bara def na ci ay révélation.
Ah, baax na.
Yow feeñul ci moom de moom taal.
Waaw, dégg naa. Sëñ Bara def na ci ay révélation, nee na am na kilifa yu mu yàgg def lii ah. Waaw.
Non, bu dee Xoolal, bu dee magum jëmm sax Bamba, ku xam cuu xam caa xam cara la, foofu naxante amu fi.
Kon kay liggéeyam.
Magum jëmm naxante amu fi. Vraiment naxul magum jëmm, xale la mën a nax, waaye góor gu mature am conscience tranquille, tubaarkàlla masàllaa, kenn mënul nax kenn. Déggoo li ma la wax, rokki rek mi rokkaan lay doon, tubaarkàlla Waaye xale bu ndaw a ndaw, magum jëmm kenn mënu koo nax.
Barke barke la de.
Magum jëmm buy dem bay naan café suukar saa tax, foofu naxante amu fa. Dégg nga, dama laa jëlal appartement wala yor la nga yor ma, ñu àndandoo dugg dund. Waaye bu dee xale boo xam ne na xamul dara, 17 ans la am, te xale bi alal bi muy joxe moomu ko, alalu baayam la. Ab boutique lay jël nga nax ko di ko noggatu ba boole koog ñeneen jël ko yóbbu ko. Kon xale boobu lan la?
Non, moom
Ah mais nañ waxante dëgg ba pare, buñ ko gëstoo ba ci biir, est-ce que 100 millions yi rek bébé Rema lekk na ko?
Ah.
Parce que xale yi Ndakaaru yi nu ñuy cekkatee comme xale bi nga xam ne moo am fitu ba suuru bébé Rema mii di ko yónnee di ko jox, buñ ko gëstoo ba ci biir, est-ce que amul ñeneen ñu fa jot a jaar ba tekki sax demaale seen yoon?
Te Ngoone, damaa mas di waxtaan ak benn mag.
Waaw, am na ku ci dem bi.
Ah.
Damaa mas di waxtaan ak benn mag, mu ne ma yëf yi boo koy tàmbali, tàmbali ko ci sa morom. Bis boo ko tàmbalee ci ku la mag mu yàqu sa àddina.
Ah bon?
Ah bien sûr, bis boo ko tàmbali, tàmbalee ko ci ku la mag.
Da ngay naax de.
Da ngay naax. Waaw, le mot baa ngi noonu, da ngay naax, da ngay dof. Da nga koy tàmbalee ci sa morom, ngeen yem tàngaay, yem ay degré, seen salaire tolloo. Mais boo demee ci mag nga njëkkee ko ci, dootoo wax ci gone yi.
Mag rek ngay.
Mais màggatum jinne dafay bari ngeleju. Yow yaa ngi door a tàmbali, kee moom bëri na làmb yëpp, bëri na fu ne, làmb ju ne bëri na ko. Yow nga bëgg ñëw tàmbalee ci moom, mais dalay yàq. Waxuma la sa alali bàyyi, mais mën nga dem jëli sa këru pap, kër ga sax dem joxe ko. Bari na paa yoo xam ne nañ demaat dañ ci xool seen turi kër, seen kër yi fi ñu ko dencoon, nañ dem vérifier ji ko, vérifier seen coffre-fort yi, wër leneen ak leneen ak leneen.
Kayitu kër yi ndax
Waaye tu as raison.
Ah waaw, baax na rek.
Ah, baax na daal.
Am na mag ma ko waxoon, mu ne ma booy tàmbali da ngay tàmbalee ci sama morom.
Yem ci saar yi gàtt yi.
Waaw, surtout te sax jàng noonu la, booy jàng saar yi gàtt leen lay jëkk a jàngal.
Saar yi gàtt yi lañ lay jàngal.
Nga door a àgg ci mag yi.
Xam naa ne vraiment moom ah kenn xamul ah.
Mbir mi daal moom nekk na loo xam ne lu doy na waar rek. Lii moom man duma ci duut loxo benn yoon yoon li nga xam ne mooy xale bi, parce que bu dee influenceur nga ànd conscience tranquille, am na bu baax loo xam ne foo war a dem ak foo loo warut a def, foo war a teg sa tànk ak foo warut a teg sa tànk ba pare lii dafa.